Mbokki jigéen ñi, damaa jommi. Moo sëyi léegi nga xam defal ma defa fi ne. Dawal añ ma daw reer, nga daw ndékki ma daw njogonal. Ci góor ñi. Góor ñu ci bari fi mu toll ni cotisation yi métti ci biir kër yi. Loolu fi toll ni jar na nag léegi nag ay monogamie. Ay monogamie ndax jar na ko, coono ba di gën a yokk, ngay gën a sonn. Comme léegi cotisation moo am ci dëkk bi. Jigéen joo gis bu sa jëkkër yoree dépense ba nga yor ndox ma courant ba, soo amee doom sax yaa ngeen sa bopp far. Ñu ne déeta waaye nga yendoo daw fanaanee daw, la la war sa borom kër lépp sax doo ko tal ndax xelu gu mitti. Te góor ñi tamit daal ñun ñu dem toog ca ker ga, ñun ca ker ga lañ toogoon nag, jug di xool góor ñi ca naaj wa, góor ña ba ca dawee te naaj wa dem toog ca ker ga, ñun ñu toog ci naaj wi. Ñu ngi ni fi déjj nag ci naaj wi di tàng guddi tàng bëccëg, talu ñoo toog. Góor ñi partagé ak ñun lu ñu yor, ñu xaajoo kook ñoom ci digg bi. Bañ nañ ko ba doom sax léegi xamatu ñaan papa, léegi yaay rek, yaay dooma may lii, yaay dooma may lay. Ñépp nag jigéen joo ci yee ci lal moog la moroom may dund kiif kiif benn lañ. Cotisation yi métti yii, boo fayoo te salaire u 100 000 bu ko jigéen amee, góor teg ca bëtam, bu ñëwee pàccoo kook yow. Bitim réew a ngay toj, Sénégal a ngay toj, bitim réew jigéen ña daw nañ bay bëgg a dee. Sénégal gii tamit même chose, daw nañoo daw a daw ba da ngay ñu tëdd sax guddi, yow doo xam sax ne yow ko jigéen ki, yow góor nga wala jigéen, yow dootoo xam ban position nga taxawee, parce que sartu góor yëpp a ngi sa kaw, sartu góor yëpp a ngi sa kaw di la góor ñee daw moom ngay daw, la góor ñee bëgg moom ngay def, la ñu am la nga am ngay jël partage kook ñoom. La sax ak njàmbaar la, góorgóorlu nga yow ko jigéen ki. Mel na nañ ci boole xel xol bu neex, nañ ci boole xol bu neex tuuti góor ñi, te xam nag du force, du force nag, dañoo nangu rek te bëggu njaboot te ñeme njaboot nag, mais du force. Nañ ñi gën a encouragé, du ñu defal waaw góor, mais jigéen di jaw nga naan ko ñaw wala nga naan ko far force, fala force day am, déedéet, du force, du force. Nañ ñu gën a encouragé ndax waaw góor day yokk ngóora, te fas lu mu daw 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 du tee ñu làbbali ko. Mais tamit jël jigéen rek new tam ërtal ko la mu yor nga teg ci bëtam di pàccoog moom ko séddoo. Boo fayee ndox ma fay courant kër gi, bu ñëwee boo fayee koo teg ma fayee ko teg, ñu séddoo fay kër gi, teguñu ko fenn. Góor ñi Yàlla waxu leen loolu, yenente bi waxu leen loolu nag, dëkk la dëkkoo lañ ñu wax, mais la ñuy def de force, waaye dee leen ci gën a encouragé. Waaye jigéen ñi sonn nan de, sonn nan nag, ku wax lii wax la ca des, daw nan ba seeni dàll dagg, daw nañoo daw a daw ba fi mu toll nii koo ci gis dootoo xàmmee ndax góor la wala jigéen la, ndax dang-dangu métti. Góor ñi tamit ndànk ndànk nag, dee leen ñu yërëm, dee leen ñu yërëm, sonn nan torop, sonn nan lool fa sonn yam.